Soxna Yasmine, instant yi moom il faut nga jàppale ma. Ah bon, si lan laa la mën a jàppale? Man daal dama dégg tey ñuy wax naan tarixa boo si deewee safara ngay dem, parce que ñun gàmmu, màggal, xasida, salaatu fatihi yi ñuy def nii yëpp ay bidaa la, te képp ku dugg si bidaa mooy que yaa ngi yóbbu sa bopp safara.
Ay jooy nag de.
Loolu nag moo ma jaaxal man, est-ce que duma bàyyi tarixa bi ma nekk nii? Macha Allah, dégg naa li nga wax. Léegi yow tey soo nekkoon juge, est-ce que na ngay déglu benn partie bi kese li mu wax, joxe sa verdict? Déedéet, su boobaa damay déglu partie opposée bi aussi soo ko joxe sama verdict. Loolu ngay jéem a def ak situation bii nii, il faut nga dem xool partie tarixa yi ñoom tam lañ teg ci table bi. Mais man instant yi sama problème mooy fan laa mën a amee la version des tarixa. Loolu kay yomb na, daayira bi ñuy wax Xidmatul Muslimin moo fi organiser une conférence. Ainsi, à travers cet événement, tu pourras connaître la version des tarixa sur les bidaa. Mais c'est hyper intéressant, hein? Fan lañ koy defee? C'est le 21 décembre, inchallah, à l'université Cheikh Anta Diop, plus précisément à l'UCAD 2. Boo teelul ñëw nag 9h doo am place.
Képp ko am suuf ba ñu nangu suuf say loxo, wala nga góorgóorlu ba jënd sa terrain yi, nit jóge fële ñëw ne da koy nangu. Lii boo ko defee kenn mënta nangu suuf say loxo. Wala nga góorgóorlu ba am place, kenn bëgg laa xeex ngir jëlee la fa. Lii boo ko defee li rek man fa kenn mënu la faa jëlee. Waaw, lii nag maa ngi ñaan ngeen partagé ko, ndax damaa bëgg mu yaatu, ndax nit ñi sonn nañ. Gi day góorgóorlu ba am benn 1 million jëndee ko terrain, nit jóge fële ñëw ëpp ko doole bëgg nangu terrain. Mais dama ne boo ko defee képp ku la fa bëgg a jëlee moom dina am ay jafe-jafe. Bu yàggee dootu la tal, boppam lay tal. Da ngay bind baatu xaalidiina fiihaa abadan, xaalidiina fiihaa abadan ngay def. Danga koy bind ñaata? Juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon ba boo bindee kun bismillaahi rahmaani xaalidiina fiihaa abadan ba juróom-ñaareel ba xel kubéeru fiihaa bi nga yaatal ko ñaari xel kubéer yooyu nga def ba fenn fu ne sa tur ak sa tur wajur yéen ko moom terrain bi. Su ko defee mu wut bopp mbëtt, mbëtt yi ngeen xam day dem ñu jaay bopp mbëtt, mu jël téere bi lëmasee ko bopp bi, ñëw bi ci digg terrain bi mu suul ko fi wala digg place bi. Képp ku fa xam nga mbëtt day maw, moom day maw ci suuf, day maw, mun naa maw atum lëmm. Képp ku la fa bëgg a jëlee gis musiba laa la wax. Xeex li ñëw rek dama la ëpp doole, dama lay xeex nangu ko, wala lazim bul def dara, dama toog di ko seetaan. Bis bu la fa jéemee indi problème dina am problème ba dootu la tal mu jóg boppam lay tal moom. Ndax léegi dëkk bi li fi ne kenn xamul, gis bu góorgóorlu ba am pàkkam, gis benn waay ju jóge fële ëpp ko doole ñëw bëgg koo jaay doole nangu. Mais dama ne képp ko am sa terrain defal lii ma la wax ba nit ñëw ne da koy jël nga xool.
Ñaan gii ma lay jox, boo ko defee fañ bind say bakkaar dañ koy far ba dara dootu fa des, te jëlalu la sax nag 3 minutes. Loolu am na solo. Dinaa la jox beneen ñaan boo xam ne boo ko defee avant jant bi di fenk, journée boobu iblis du la ci mën a yàqal. Mooy lu mu la song song song, bis boobu doo ci mooy yàlla. Te lépp luy tee mooy yàlla mat naa xam, mat naa def. Waaye nag boo ci jotee na nga ko partagé sa ñetti mbokki jullit ba noppi abonné wu ci compte bi te bindal ma ci commentaire yi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee fajar ba noppi nga def astaghfirullaha 100 yoon, ñu far sa bakkaar yépp ba mu jeex tàkk. Avant jant bi di fenk boo jàngee suratul ixlaas benn yoon, jàng suratul qadri benn yoon, journée boobu iblis lu mu la song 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 du la mën a yàqal. Jaar yéemu.
Bokkaale yàlla gii ñuy wax ci réew mi laa bëgg ñu waxtaan ci bu wóor. Ki dàq bokkaale yàlla laa bëgg xam, laa bëgg ngeen xam mooy kan. Ki dàq bokkaale yàlla, yàlla ki ko dàq bokkaale mooy yow mii nga xamante ne da nga ne jullit nga wala koo mën a doon sax, li yàlla def ci jàmm bi neexul. Maanaam yow yàlla lim defal sëñ Tuubaa nga ne du dëgg. Yow kay kuy bokkaale yàlla ne la wër, yow kay yaay bokkaale yàlla, yow da ngaa yeb yàlla sax, yow yaay fontoo yàlla. Yéen ji nga xamante ne li yàlla def ci jaamam yi neexu leen, te seen njàng mu tuuti mii mu def ci yéen sax nangu ngeen ko, waaye li yàlla def ci sëñ Tuubaa wala li mu def ci beneen wàll yi nangu leen. Yéenay bokkaalekat yàlla yi, yéenay noonub diine, yéen kuy wër noonub diine bay ba mu jàpp leen. Yéen bu yàlla wàccaatoon sa kaw suuf day rëq seen digg. Yéen ñi yéenay bokkaalekat yu mag, yéenay yéefar yi, yéenay yéefar yi, yéenay yéefar buñ gisee muy nuroo ko jullit te du jullit.
Billahi ladi la ilaha gayruhu, damaa fenoon ñetti fen, xaw ma ndax yàlla jégal.
Déet déet déet, Omar, li nga fen ëpp na ñett de, jërul géej, yàlla dul ko jégal moom, ndax da ngay fen di continuer te fi ngay fene yow doo yaa fay fene nag, li nga wax ci dëgg.
Waaye li nga fen ëpp na ñett. Naan am na ku ma doon compter, nee na ma 325 fen yoo xam ne fen nga ko moom, yoo xam ne compter na ko moom, moom day recensé say fen. Nee na ak 210 xisas yoo xam ne yow doo yaa koy fekke. Nee na moom, nee na nettali nga ko fi. Xisas yooyu nag néew ne xamul, nee na dëgg la am dëgg, waaye fen yi moom 300 yi teg na, ëpp na jëy sun fen moom li nga ko fen ëpp na ñett nag. Omar, wax dëgg Yàlla, nañu wax dëgg nag.
Billahi ladi la ilaha gayruhu, damaa fenoon ñetti fen, xaw ma ndax Yàlla jégal.
Man de barki démb déglu naa benn waay, wallahi dama tiit, dama tiit. Waa ji li mu am ci ay terrain yëpp, boo ko nattee moo ëpp département Mbour.
Yow ñaata fen ngay fen chaque jour?
Naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alxuraan, 16 weer.
Cheikh waa yow nag.
Amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, Bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy.
Bu mu mënti doon.
Sa téléphone da ngay fen.
Noonu amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj.
Bu mu mënti doon.
Bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy faj. Man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Qur'an ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran, 16 weer. Dafa am suñu benn mbokk bu doon takki jabar, suñu grand frère. Ma ni man dew ma, yenn sama magi ne ma demal ndax xam nga doomu bàyyi doomu nangam mënoo ñàkk dem. Àgg nañ fa avant tisbaar di jot, ma dem jàpp julli. Sëriñ bi génn ki ñu ko war a lemal julli gi, sama kër kenn du fi julli. Ma ne ko bii de wees na, julli naa ba pare de. Tontu leen ko. Mu wax ma wax gars yi na bu tontu, man ah bañ a tontu. Su bañee ku tontu bu mu wax, bu waxee rek ma tontu. Moom kay nee leen ko ne noppi, ma noppi, bu waxee ma wax. Loolu la journaliste bu mag laa dajeel, mu ne Oustaz Omar, man de sama soppi mi nangam nangam, waaye gaa yaa ngi sa kaw de. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko gaayan, mu ne ma président ak ñi mu àndal. Wallahi ladi laa ilaha gayru, basketteur bu mag bu nekk bitim réew tey ñëw na seet ma. Xam nga lan moo ko indi? Day déglu ci suñuy waxtaan, dem ba gis ni ñu ngi koy wax ay réalité la, mu dépensé alal bu bari, bàyyi lu bari, ba yenn xaritam yu bari bàyyi ko rek ngir dund bu muy dund sunna léegi.
Ñun dem nañu ba léegi fen du dara.
Man nag bu dee yeneen transfert yi, Ria rek laa ci mën a jël, mais mënuma jël yeneen yi ndax yeneen transfert yi sama kii mënu ko jël. Daf ma envoyé Wave cinq benn kii, 1 franc la ma envoyé, 1 franc la ma envoyé.
Musiba yi dal ndaw yu baree bari, nga xam ni seen àdduna lan la, mooy ñemee taxaw ni man dama bëgg a wird pour nekk Yàlla, dama bëgg a wird pour nekk Yàlla, mooy ñemee taxaw ni man dama bëgg a wird pour nekk Yàlla.
Gis naa ci benn xale bu góor boo xam ni papam da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Ismaïl, mu ne ko boo bàyyil ibaadu gi ma fase sa yaay. Mu ne ko faseel, bi nga koy takk yëguma ko.
Yàlla dogal ku bëri woon tukki la. Wallahi su ma daan tukki du ma yor xaalis, oto bu ma dugg du ma fay, saxaar bu ma ko duggee du ma fay, même avion. Tukki naa fi dem Nigéria, ci suñu aéroport bi laa jaar dugg avion ba àgg Nigéria, def fa 17 jours ñibbi si.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.